Ma di leen yëgal ne te tabaski ga wax naa leen di leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saarix la ñuy doon. Loolu la tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax sëñ Touba moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos, jële ko ca Touba ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Touba li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu duy sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am.
Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon. Sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal, mooy ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm. Ak Seex mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi, teel na woyof, yaa aw ci jéego woon say wax la Yàlla saxal.
Mu teg ca daaray kaamil. Daaray kaamil moom am na waxtaan buñ ci defoon, wante liñ leen ci xamal fii du gudd sax moom, ndax dañ ciy leeral tuuti rek. Ndax sëñ Mat Jaañ foofu la féete woon sëñ Abdou Lahad, ba tax liñ ci xam ci foofu moo ci gën a kii, duñ ko guddal sax, ndax fi ñu koy tàmbalee mooy sëñ Mat Jaañ moom moo liggéeyoon téereb xasida bu mag bu tudd Xuraan yetu bu mat. Liggéey ba fa mu ko tàmbalee, ba mu koy tàmbalee sax boobu sëñ Fallou ngi fi 1967, ba wax nañ sax ba sëñ Fallou ne ko ne maa bëgg nga ñaanal ma liggéey bii mu àgg. Sëñ Fallou ne ko dana àgg. Ba liggéey ba daan naan àgg, suñ boroom dogal sëñ Fallou nekkatu fi, sëñ Abdou Lahad di soog a toog xalifa. Booba mi ngi ci kër gii sëñ Saliou gi mu joxoon sëñ Saliou ci ginnaaw ci kër sëñ Saliou gi, këram gu njëkk googee boobu foofu la nekk. Foofu la ko sëñ Mat Jaañ fekk ànd ak Baye Modou Gueye mi nekkoon daara Kaamil Njaaréem, mu jébbal ko téere boobee. Téere boobee mooy cosaan, moo sos daaray Kaamil. Ndax keroog ba mu ko joxee sëñ bi, sëñ bi am na ci àll bu mag a mag a mag a mag, nettali nañ ko woon fii bu ba mu am ca àll bu mag. Boobee mu ko joxee nag, sëriñ bi wax na ko ne ko boobee day laa soog a xam fu ma teg sama tànk, ndax boobee de am na lu ma bëgg a def loo xam ne lii waxuma ca, waxuma ku ma ca àndal, waaye ku ma ko mën a waxtaan képp, waxtaaneel képp awuma ko. Mu daal di téye téere boobee, 69 la ko war a jox. Téere ba sëriñ bi mu rëy fi moom lool, mu di ca dox di ci def léeg-léeg rek sëñ Mat Jaañ jógewaat ca àll ba ñëw siyaar sëñ bi, delluwaat ba ni mujj sëriñ bi sanc këram gu mag gi fi Tuubaa. Booba nag bi mu ko sancee, léeg-léeg sëñ Mat Jaañ jóge ci àll ba ñëw siyaar ko, ba bis mu ñëw fi siyaar sëñ bi, sëñ bi ne ko man li sëñ bi, sëñ Mat Jaañ am naa machine buy mool, machine mool. Mu ne ko lu machine bi lu muy mool? Mu ne alxuraan xasida. Daal di wax ne nañu yóbbu sëñ Mat Jaañ ca machine ya. Boobu machine yaa ngi ci biir kër gu mag gi. Ñu yóbbu machine ya, ñu yóbbu sëñ Mat Jaañ ci machine yi, sëñ Mat Jaañ di xool machine yi def di dox kaka kaka di dox. Lu ñu mool ci téere yi, bu ñu ko moolee ab téere ba mu àgg, ñu jëlim sëñ Mat Jaañ ci àll ba mu ñëw defar ko, topp ko ba mu mel na mu war a mel, mu yëkkati ko jox ko sëñ bi. Sëñ bi daal di wutloo bàyyi sëñ Sàmm ay armoire yu rafet def ko ci néeg boppam. Lu àgg ci téere yi rek mu def ko ci armoire yooyee. Bu boobu néeg feesee mu sanc beneen, fab armoire ya def ca, fab téere yi bu lu noppi ci téere yi mu def ko ca. Ba boobu néeg sanc mu fees mu sanc beneen, ba de ko ba mu yàgg nag mu xam ne lii kat ginnaaw téere yi machine yaa ngi dox te du ñu taxaw moom waxtu wu nekk, lii kon am na nag lu ko ci war a lu mu ci xalaataat, muy war na ko liggéeyal nag daaray boppam. Boobee nag la bind sëriñ Mat Jaañ leetar bi muy waaj a tàmbali daaray kaamil. Bind leetar baa ngi nii, leetar bi mi ngi fi. Boobe la ko daa di wax nag ne wax sëñ Mat Jaañ ne ko kat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nuyu naa la, gërëm naa la, sant naa la ci pas-pas ci sëriñ bi nu amul lu dul moom tey ak ëllëg. Di la xamal ne dafa am liggéey bu ma nisar a defal borom Tuubaa fii fi Tuubaa Mbakke, ndax kenn umpalewul ne sëriñ Alxuraan mooy doon li ko gënoon a soxal, gënoon koo ñor. Mu nekkoon ca képp ku koy féete ci googu wàll. Man di la xamal ne may téere yi may mool di ko dajale fii ci këram ku mag gii fi Touba Mbakke, àgg na ci foofu kër gaa ngi bëgg a xat ci moom, mu bëgg ko wutal bërëb bu boppam bu yaa, bu rëy, bu rafet, bu yelloog moom. Ci kaw loolu sàkkal naa ko daara boppam fi penku jumaa ji, ba defarlu naa palang bi, ba jox naa ko architecte bu nu doy, ba jox na ko entrepreneur bu nu doy, ba waxante na ba juboo ci 50 million ci sartub mu nekk liggéey bu garanti te bokk ak jumaa ji ab atte ci gépp fànn ak wépp melo. Nga xam ne booba rek la ko daal di def addi Sëñ Tuubaa, nga xam ne moom Sëñ Tuubaa ko moom, nekkatul loo xam ne lii bu fi jóge ay waa këram doon ci yoon ne jumaa ji rek. Nga xam ne ku fi toog yor moom jumaa ji rek, boo yëkkatee fin boobu da nga xam ne yaa moom jumaa ji, yaa moom daaray kaamil, yaa moom kër Sëñ Tuubaa gi ak fu kër Sëñ Tuubaa ne. Liggéey boobu nga xam ne mooy li gënoon a ñor Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moom dafa wax ne kanzil kitaabu wal adiisu wal adab laa jam am fi latin wala jam saab. Ne sama koom ci àdduna, sama alal ci àdduna day mooy kitaabulaahi ak hadiis Yonent bi ak adab teggin, waaye laa jam fi latin wala jam saab du ma fa boole wul sa xaalis def ci banque rek defe ne moo dem koom. Nee na am koomam moom Sëñ Tuubaa ci àdduna mooy kitaabulaahi ak hadiis Yonent bi ak adab teggin. Way woowu nag ku ko dégg soo taxawee daaray kaamil da nga xam ne lam waxoon kon def na ko, ndax daaray kaamil la ca la fa nekk lépp ci ay machine. Am benn waa xam ne daf ne waxuma la dara, waaye karo yi képp ku ñu ko jaayoon bu ñu ko joxee doy na alal ak mboolem la fa nekk. Kon la Sëñ Tuubaa bëggoon ci alxuraan ak xasida moom moo ko ko defal ak hadiis Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo ko defal Sëñ Tuubaa. Loolu nag war nañ caa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax képp ko xam ne ki waax nga dugg daaray kaamil ginnaaw suñu boroom ba mu ko defalee loolu, ndax ku génnee ci jumaa ji day amut lenn loo mën a teg baaraam lu yitteel Sëñ Tuubaa lu waaxu dugg daaray kaamil. Soo duggee daaray kaamil nag boo xoolee da nga xam ne kii kat defe na Sëñ Tuubaa la ko gënoon a ñor, ndax Sëñ Tuubaa loolu la waxoon: kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jama fi latan wala jama sa. Kon ki ko defal daara ju toll noonu keroog bañ koy daa mi ngi ko daara ji moom mi ngi ko tàmbali 1975 di ko tabax ba 1977. 1977 ci la àggu, maanaam dog bu njëkk bi rek ne booba la ca féete gannaaw boobu bokkagu ci. Loolu mu doon wax 50 million booba li ngay jëkk a jot rek fii machine yi nekk ak li jëkk a jot noonu rek boobu mooy moom la doon wax. 77 boobu mu àggee nag la fab sëñ Mat Jaañ jële ko ci kër gu magga ak mboolem téere yi ñu nekkoon ak këfin yi ñu ñëw sanc si, ñoom ñoo jëkk sanc si ci daaray kaamil 1977. 77 boobu ñu di ko liggéey ba 78. Bi ñu agsee 78 nag la soog a jël machine yi ak liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi fi liggéey, ay Ibra Fall ñoom ak ay sëñ Njaxate ñoom, ay sëñ Alaaji Mbàkke, mboolem ñi nga xam ne ñoo ci doon liggéey. Waxtu 78 la leen soog a jëlee ci kër ga ak machine yi, ñu soog a ñëw fekk sëñ Mat Jaañ ci daaray kaamil. Sëñ Mat Jaañ yor daaray kaamil ba 1980 81 la soog a indi ndaw mu soog a yor li nga xam ne moom mooy li ñuy wax bibliothécaire, mu yor loolu nag sëñ Mat Jaañ yor li nga xam ne li moo doon liggéeyu boppam. Kon daaray kaamil duñ ci sore, loolu rek lañ ci joxe loo xam ne des na ci mën a xame ne ci moo jiitu ci ab liggéeyam. Tegaat ca nag daara ji ñuy wax daara université, moom it ku ne gis na ni mu toll ak dayo bi ak lam ca def. Ba mu koy woote woote ku woote ko wax ko mboolem murit yi ne leen nag daara la joo xam ne ji dañ ko bëgg a def jàngukaay boo xam ne bii mboolem, ndax diine islaam dara jiituwu ci jàng xam-xam te jëfe ko. Mu indi ko defar ko fi Teg ko fi. Yàlla dogal na sax bi ñu koy sanc fekk na dem na, waaye daara ji moom mi ngi fi di doxal la nga xam ne lii moo taxoon mu defoon ko fi. Def na ci booba it ba mu koy woote, daf ne bëgguma woon, bëgguma leen koo woo ba noppi kat ba te fi waxuma leen ne leen tàmbali naa ko ba def naa ci li ma am. Tàmbali naa ko nag, def naa ci li ma am lépp, lu ma waay joxit ma defal la ko ci. Da daan wax ne man du ma laaj kenn dara, waaye nag lépp lu mu tàmbali day wax ne man de def naa ci li ma am lépp, lu ma waay jox nag ma defal la ci. Boobu it woote na ko, murid yi wuyu ko ci, ñu ba mu tàmbali ko ba doxal ko ba àgg ci foo xam ne fii alhamdulilah rabbil alamin mu soog fay jóge. Kooku it duñ ci sori. Mu tegaat ci nag 1980 la soog a buub dëkk bi nag, buub dëkk bi ci wàllu lépp loo xam ne li neexul Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Loolu nag mën nañoo wax ne mboolem xilaafa gi moo ci ëpp solo, ndax loolu mu génn ci dëkk bi ci 1980 ba mu koy bëgg a def sax am na wax ju rëy jum ci wax, waaye loolu lépp duñ càgg. Jëmmi def gi nga xam ne gi def na ko daal 1980 la yëkkati baatam wax ne lépp loo xam ne lii Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa tere na ko, tere naa ko ci dëkk bi. Muy lépp loo xam ne lii araam ak Macron ak lépp loo xam ne lii suñu borom tere na ko. Ab jullit nag bu ñuy wax jëf ndigal yi, bàyyi tere yi moo ëpp doole jëf ndigal yi. Loolu nag di bàyyi tere googu nag moo nu ci dimbali, moo ci dimbali àdduna bépp ba fépp fu murit taxaw ci biir réew mi ak bitim réew mi, fu mën a doon, soo àggee foofa te ñuy dox day la ñuy wax, li ñuy jëkk wax mooy man day 1981 81 jóge naa fii dem ba dëkk bu ñuy wax Perpignan ci France. Keroog ba ma néeg bi ma fanaan, bi ma bët setee damaa fekk ñu bind ci kaw lépp lu ñuy tere Tuubaa tere nañ ko ci néeg bi. Loolu kon moo ëpp doole ci lépp lu ñuy def ak lépp lu ñuy wax. Fépp fu murit taxaw jële na ci sëriñ bi ne ñu wax ca fañ nekk, kuy woote màggal, kuy woote dëkk, lu waay mën a wax ba ci France ab Italie fu mën a doon, su fa ñaari murit ak ñett nekkee rek dañuy daal di wax ne lépp lu sëriñ Tuubaa ab la tere ca Tuubaa rek tere nañ ko fii ci dëkk bi, ci néeg boobee. Néeg bu kenn du fa tux, kenn du fa def lenn lenn lu bokkut ak li ñuy def Tuubaa, te ca France, ca Italie, ca Allemagne, ca feneen, ca feneen, ca feneen. Loola kon rëy na rëy goo xam ne gi moom mënee su ko sax a wax, ndax sëriñ bi li am solo ci moom mooy jubug nit ñi rek. Loolee ba mu ko waxee 1980 boobaak léegi fanweeri at ak nangam la, te ba fii nag ku xool dëkk bi xool ko xam ne kenn doo fi dox mukk ba xetuk cigarette xeeñ la, doo fi dox ba fekk fu ñuy carte, doo fi dox ba fekk fu ñuy jaay sàng wala ku koy def wala koy def wala ku lenn lu ñuy def ci lu dul noona. Loolu moo ëpp loolu lépp, te loolu lépp mi ngi tàbbalee ci liggéeyu Cheikh Abdou Lahad. Kon ba mu fi jógee léegi kenn xamul kañ la, te ba fi ñu toll looloo ngi dox, te ba bu soobee Yàlla dañ fi teg ba àddunay tukki liggéey boobu di dox. Ak beneen ak beneen bu mu fi mës a def rek, li ma leen waxoon ci njëlbéen que ne leen lu mu fi def rek ci nit la ko teg, ndax bu fi jógee it ba mu fi jógee lam fi mbooleem lam fi sampoon ba fi ñu toll kenn mënu ko dindi. Xel xalaatul ñu wàññi ko, xanaa ñu ci yokk la ñuy wax, waaye mëneesu ko wàññi. Te loolu mooy li ëpp doole ci nit ci taalibe gi, bàyyi ñi tere. Nit moom ku mën a doon bàyyi tere yi moo ëpp ci moom doole jëf ndigal yi, ndax saa yoo bàyyee tere yi rek amatoo leen ci ndigal yi rek nga mën a nekk. Kon googu wàll itam mënees na cee saraa ba mu gudd lool sax, waaye duñ ci sori, lu ci nekk dañ cay tënk rek ab loo xam ne li dañu xam ne ab liggéeyam alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, ñu jàllaat ci ba tey li ñuy wax yokk jumaa yi Tuuba. Yokk jumaa ji moo ko def 1987 ba mu koy wax Daf ne lim bëgg day mooy bu àggee li daa lu toll ni li daa julli ci jumaa ji dana ci mën a julli. Kon tabaxaat na jumaa ju toll ni jim fi fekkoon. Ba mu koy bëgg a wax, waxtaan waxtaan wu rëy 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 rëy. Moom it def na ci loo xam ne, ndax ba mu koy wax daf ne milliard ak genn wàll day lañ ko war a defee. Diir bu gàtt lañ ca teg mu xam le ne milliard bi de moom tege na ci sama loxo. La ci des it am na koo xam ne kii ci murid yi nee na dana ko def. Kon maa xamal leen li ma leen doon laaj ci loolu mat na. Milliard ak nangam nga laaj ko ci weer yu néew, taxawaat ci rajo bi ne mat na. Kon lépp nag ak fullaam ak faydaam ak ñoram ak muriteem ak am fulla gum am fulla, ndax tax na lépp lu mu sumb dara mënut a dox ci kanamam lu tee mu def ko. Ndax moom ni fi mu teg Sëñ Tuubaa ak li nga xam ne li jaral na ko ko, fullaam may na ko, du kenn ci nit ñi koo xam ne ki mën ngaa dox ci kanamam ba tee ko def li mu bëgg a def wala nga tax koo def lu mu bëggut a def. Loolu fullaam moo ko ko may ak niteem. Mooy li ñu doon wax sànq. Amul kenn ku ñu la mën a wax ne bu dul woon moom sëñ Blaat dana def nangam, wala kenn mënu bu ñu wut moom moo tee sëñ Blaat def nangam, kenn mënu la ko wax. Te loolu fullaam ak faydaam ak jomam ci sëñ Tuubaa moo ko àgg ci foo xam ne fii dara dara nekkul ci kanamam lu dul sëñ Tuubaa, dara nekkul ci kanamam lu dul sëñ Tuubaa. Moom rek lay xool, moom rek lay roy. Boo gisee sax may wax naan man dama daan ragal di waxtaan ci moom, ndax moom dafa am lu ma xam ci moom ci buy nettali lenn loo xam ne li Sëñ Tuubaa ko daan def wala moo ko daan wax. Soo ko xamee moom te xam ko, da ngay fekk ne booba fekk na loolu muy wax moom ci la teg tànkam. Nun nag buñ mënut loolu, kon waxtaan ci moom daanaka day mel ne war du ko def. Waaye nag war na noo déglu ay waxam ak ay jëfam ak ay jikkoom ngir fas ci yéene roy sunu kemtalaayu kàttan. Roy nag dama leen di wax, waxoon naa ko sànq, dama leen di wax ne roy mënut a ñàkk. Waaye roykat da ci am ñoo xam ne ñii dañ ciy dul dégg. Ndax roy moom dama leen di wax ne leen roy moom yomb na ci su ko borom fasoo. Ndax fi mu waxee ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, basin mim ba fam yam, bu ci demee moom ma jiitu ba nga xam ne balaa tëdd al kaamil alxuraan bi dana ko def ñaari rakka. Man su ma ñëwee dama naan baasin miim rek, foofu laa tàmbalee, ndax foofu la jaaroon. Bu ma ko mënta jot it sama yoon nekku ci, du ma ne danaa ko jot. Nan kenn du la ne nañ jot Sëñ Blaat wala nañ jot Sëñ Tuubaa wala nañ jot Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nan leen roy rek la ñu wax. Roy gi nag fi mu jaaroon boo fi jaaree rek yaa ngi ci roy. Waaye nag soo génnee fa mu doon waxee rek nekkatoo ci roy moom. Danaa ko jot ak du ma ko jot nag waxuma ko. Jot gi moom ajuma ko ci. Ndax jot gi boo ko dee seet, mel na ne suñu borom ci boppam tabaaraka wa taala buñ leen royee fii bu ëllëgee danañ leen jot, ndax loolu alxuraan wax. Te roy munta ñàkk, ndax daf ne man yuti rasuula faqad ataa Allah, ku topp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp nga ci Yàlla. Kon roy gi munta ñàkk. Mu dellu wax ci alxuraan ne wa man yuti llaaha wa rasuula ulaayika maa llaziina an'ama llaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiina wa hasuna ulaayika rafiiqan. Kon mel na ne fii lañ leen di roy, waaye bu foofaa suñu borom daf nuy fab ci mbaaxam àggale nañu ci ñoom. Kon roy gi boo ko seetloo kon da nga xam ne lu nu war a xar suñu tànk tubéy la. Waaw. Loolu mu def ci jumaa ji it di lu rëy loo xam ne li képp ku fekketi wutoon ba ko sëriñ bi digle ak ba lañ ci def ci ginnaaw jamono sëriñ Moussa, jamono boobu ba agsi itam, soo fekkee jamonoom lépp lépp bépp dërëm boo yëkkati jox ko mu defal la ko ci, mel na ne yaa tabax jumaa ji. Kon war nañ ko sant Yàlla ci bi mu nu liggéeyloo ci liggéey boobu.
Ak liggéeyu daara kam ak lépp loo xam ne li liggéey na ko rek, képp koo xam ne kii yëkkati nga sa dërëm def ko ci wala sa ñax sa ci foo ko mën a defee rek. Gis nga ko bi mu koy laaj, dafa wax ne am na ci ñoo xam ne ñii dañ may ay nee na bi muy laaj jumaa ji dafa wax ne li ko ci gën a yéem bi mu noppee nee na am na ci 50 bërigo yoo xam ne ay peset dong la. 50 bërigo yoo xam ne bi ñu ko peesee mat na 50 bërigo yoo xam ne ay peset la. Mais peset yooyu nag kenn ku ci nekk boo ñëwee da ngay wax ne am bii joxel naa ko sama ndey nangam ak ne am bii joxel naa ko sama baay, am bii joxel naa ko sama maam joxe na ji ba mu fi jógee kenn xamul kañ la. Ñooñu ñëpp mu ñëw ñu wëlbati ko defal leen ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ak yeneen ak yeneen ak yoo xam ne yii dimbalee nañu ko ci ak xilaafaam yoo xam ne yii def nañ ko ba àgg ci foo xam ne fii budul woon mooma duñ ci àgg. Ndax moom def nañ dama leen daf noo jiiteem xuus, dafa dox ci yoon Sëñ Tuubaa loo xam ne lii mboolem ñu topp ci moom te nangoo dox, kenn ku ci nekk dox nga loo xam ne lii yëgoo ko sax. Kon nag daanaka daji am loo xam ne dañ cey tënk foofu rek ba gàttal ci ba beneen yoon. Am na ci yoo xam ne itam waroon nañ ca àgg, waaye am na ci loo xam ne waxtu wi du ko maye lépp lépp lépp. Mooy ni ma ko waxee woon sànq bi ñuy tàmbali, xam ne kat liñ ci xam moom tuuti la, waaye liñ ci xam sax duñ mën a wax lépp. Waxuma la ak liñ ci xamut nag, liñ ci xamut moo ëpp te liñ ci xam ak néew duñ mën a wax lépp, tuuti lañ ci mën a wax rek. Waaye daal li ci ëpp solo ci sax ñuy sonn ci wax gi daal ak di ci sonn ci di ko wëlbati waxtu wu nekk, di ko nafaraat, di ko xamlewaat daal, muy xamle ne dañ ko war a roy te dox ci gannaawam, dox yin wi nga xam ni moom la daan dox, moom la ñu daan digal, moom la ñu daan won. Ay waxam ak ay jëfam ak ay waxam sax am na ci yoo xam ne beneen yoon bu ñëwee am na ci am ay waxam yoo xam ne yu ci bare bare war nañ ko fàttalikuwaat waxaat ko, ndax ci la sunu njëriñ di gën a nekk. Ndax moonu yar, moonu léppal sunu moonu ko defal. Te ci roy googu dafa am benn waay bu wax wax bu am solo ci wax ne bu fa mu nekk di wax ak ñoom naa leen man ki ma yar, man ki ma yar naa nga man ki ma, ñu ne ko waaw yow ku la yar? Mu ne Sëñ Blaat ma yar. Ñu ne ko yow Sëñ Blaat da laa xam. Mu ne leen da ngeen a def, waaye Sëñ Blaat jamono yi mu fi nekkee di dama ne mu ne ah képp koo xam ne ki am nga positif te nangoo roy te nangoo déglu rek fa nga nekk moo la yar. Loolu wax boobu wax bu am solo la, ndax loolu fa mu nekk tey déglu waxtu bu nekk mi ngi xam li muy def, mi ngi xam dégg li mi ngi dégg li muy wax ci rajo bi, mu roy ca kooka fa mën a nekk sori na gisante wut ak sëñ bi, gis ci saayir sax, waaye fekk sëñ baa ko yar fa mu ne. Loolu mooy li ma leen di wax ne roy mënut a ñàkk. Day wax nag man ki ma yar, man ki ma yar, ku mu yar nangam, ñu ne ko waaw yow ku la yar, ñu ne ko sëñ, mu ne leen sëñ Blaat ma yar man. Ñu ne ko yow sëñ Blaat da laa xam, mu ne leen looloo tax ngeen dof, ndax sëñ Blaat jamono yi mu fiy nekk képp ku ñu naa dama ne nga ne ah ngay mu kàll soo amee pësteef jël nga ci ay waxam ak ay jëfam ba nga xam ne bii la ngay dox ak moom la, la ngay waxee moom la, kon kookaa la yar. Te arab moom du wax ana ku la jur, nee na man adaba kan moo la yar rek la yor. Kon yar mooy li ëpp doole ci nit ki, rawatina nag ci diine islam, ci rawatina ci taalibe murid gi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ko rëdd wammat nu ak yóbbu nu ci Yàlla Yonent bi rek, moom mooy li ko tax a jóg. Xettali nu, dimbali nu ba nu dox ci lu wuteeg li nga xam ne li mooy yeneen yi, seytaane, àdduna, bakkan, nangam, yooyu rek la wuute yooyu rek moo taxoon Sëñ Tuubaa ñëw moom. Kon nu it suñ ko royee ci dox ci doxin woowu diir bu gàtt rek danoon àgg foo xam ne fii ci Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa kenn du fa àgg ci suñuy morom. Kon nag ñu tënk foofu kifin bi, lii moom day loo ci xam ne dañ ko ciy tënk rek, andi ko ci wax ji ci jëmmi Cheikh Abdou Lahad. Nun nag buñ sañoon waxtu wu nekk rek ci moom la ñuy wax, ndax li ñu xam ak néew ci moom lañ ko xam, li ñu xam ak néew li muy tuuti tuuti ci moom lañ ko xam, xamuñu ko ci keneen. Kon nag moom suñ sañoon waxtu wu nekk nu di ci yëngu, di ci kifin, ndax di fàttaliku ay waxam, di fàttaliku ay jëfam, di fàttaliku li nga xam ne ni moom lañ àndoon ak moom. Kon ñu tënk ko foofu rek ci di leen xamal ne seen Site boobu nag sëñ alazhartouba.com moom war ngeen ko fonk ni ma ko waxee woon sànq, ndax dana leen di indil ay wax ak ay jëf yoo xam ne yi su ngeen ci xoolee te roy ci rek lu baree bare lu nu rawoon ci taalibe wala lu ñi ko xamutoon wala ñi ko fekkewutoon, danañ ci mën a jàpp ba defar ci seen diine, defar ci seen taalibe. Te loolu kuy dox ci kii ku nekk defar sa diine ak defar sa taalibe rek moom nga war a xëntewoo ba mu jag. Bu yooyu jagee rek lépp jag na àdduna ak alaxira. Kon nag yàlla na Sëriñ Tuubaa boole dimbali, boo nu suturaal, boo nu boolee ak moom ci fii ak fan jëm. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon kooku nekkoon Serigne Cheikh Diagne, doon ñu waxtaanal ci ku tedd Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, waxtaane ay jaar-jaaram, waxtaane ay jëfam, waxtaane ay waxam, waxtaane injaazaat yi nga xam ne nii def na ko ci dundam ba ñu mën cee roy ñun ñëpp. Kon Serigne Cheikh, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la xamal ne waxtaan wi am nañ ci lu kawe njort, niñ ko doon séentoo am nañ ci lu kawe sunu njort. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mu guddal saw fan te may lag wér te yokk sa xam-xam ci barkeb Serigne Touba. Kon mbokk yi, ñi ma leen ko waxee rek, su ngeen bëggee jegeel seen bopp liñ leen di andil, na ngeen abonné ci site bi. Ni ngi ciy abonné itam yomb na, mooy fii ma teg sama loxo rek, foofu ngay clic, daa di bind sa email adresse ak sa password, daa di ma ne abonné. Bu ko defee émission yi benn du la ci raw. Kon loolu moo nekkoon seen émission Great Figures, ñu seqoon ko ak Serigne Cheikh Diagne moom Serigne Mat Diagne Daaray Kaamil. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.